Auchan moom war naa sant Barthélémy Dias, ndax bu manifestation masaana am, Auchan dañuy tëj 2 fan. Léegi comme manifestation day am, Auchan tijji. Wax dëgg Yàlla am Auchan moom xaj na Sénégal, waaye Auchan moom war naa sant. Diggante mag Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko moom, Barthélémy Dias a leen gënal, ndax koo xam ne buy manifester nga mën a tijji mu dugg jënd la fa doonoon chocolat yëpp. Wax dëgg Yàlla am client bu mel noonu baax na.
D'accord.
Tamit bu dee journaliste yi, koo xam ne bu balaa manifester jamono yi bi ñu koy waaj mu sotti ji rond point yi glace, kooku andiwul coow. Wax dëgg Yàlla am ñu baax lañ nag. Te nag wax ji nag, manifestation boo xam ne journaliste yi ñoo ëpp ñu ànd ak yow, policiers yi leen ëpp, journaliste yi leen ëpp, neex naa sécuriser daal. Dëgg Yàlla Bart ku baax la.
Manifesté wu dafa ñëwoon pour def point de presse.
Waaw, non violence la, moom day maye chocolat, du sànni xeer, moom chocolat lay sànni.
Waaye
Comme chocolat lay sànni nag. Jërëjëf Dias.
Ni noonu cuun ci li nga xamante ne ni xew na démb mairie de Dakar, Saa Wolof wax na ko léegi, conseillers yi dañ leen tere ñu daal di dugg ci mbirum yoon également. Barthélémy Dias moom itamit duggul, riposté wul, tere nañ ko mu ñeeku demaat ñibbi këram.
Waaw, xam nga déjà ñun bi nga liiree affiche bi pour information bi, waxoon nañ ne du dugg.
Waaw.
Wala waxuñ noonu loolu.
Ouais.
Wala bu naree ñiy dem nañ yóbbaale lacrymogène.
Ouais, waxoon nañ ko.
Li tax takkul, xam nga lu tax takkul?
Parce que
Parce que insisté wul. C'est aussi simple que ça. C'est-à-dire que loolu vraiment du débat. Léegi su demee, li tax conseil yi duñu dugg tey, conseil yi bu ñu ñëwoon tey dañuy dugg. Soxna si woote bu ñëwee tey, benn policier du leen téye, wala policier bu leen téyee tooñ nañ leen, parce que dañ leen convoqué, te ku leen convoqué daa am lu ñu tuddee droit pour convoquer leen, parce que même si ci communiqué bi mu bind soxna soosu, premier adjoint au maire, bindul par exemple article 99, waaye article 99 moo ko may du code général des collectivités territoriales, moo ko may mu woote. Léegi nag woote bi dañ ko tënk ci un mois.
Kon démb wootewul woon.
Non, tey la jeudi, non?
Waaw.
Waaw, tey la wax, tey la dagan. Léegi dañ koo tënk ci un mois, loolu la code bi wax. Article 99 mën na woote ki nga xam bu dee am na démission wala bàyyi kenn ci nga xamante moom mooy maire wala ci ay adjoint, ki nga xamante moo si topp am na un mois pour woote pour ñu remplacer ko. Ba pare bu adee am na lu ñuy waxtaanee ci mairie bi, mën na woote. Kon moom bu wootee convoqué jox ku ne convocation, bu ñu ñëwee dañuy dugg parce que ils sont légalement et dûment convoqués. Léegi si c'est Barthélémy Dias démb par exemple mënul ñëw convoqué benn point de presse à la mairie de ville ba pare ñooñu ñëw pour wuyu si conférence boobu, duñu dugg, parce que ñooñu ki la woo amul qualité pour woo la en tant que maire wala même en tant que conseiller, amul qualité pour woo la. Léegi bu la woowee ci loolu nga ñëw fekk ci loolu, d'accord, police day am pour tere la parce que yow amuloo pour def loolu. Léegi nag yow boo xamee loolu soo ñëwee, d'accord, nga dugg ci Auchan bi, loolu bon affaire de politique la, nga dugg après dellu jënd dugg ci corniche bi dem ñibbi, loolu mun loolu rek la mën a demee. En tout cas mënoo ñëw forcer dugg ci biir, mënoo def leen aussi lu dul ah nga ñëw gis ne gars yi bare nañ tali bi, après nga dem sa yoon. Donc à la limite c'est comme ça parce que ñëpp xamoon na ne fii lay mujjee. Maintenant li ci ëpp solo mooy moom déjà dafa def recours, léegi nga toog xaar recours bi lan lay joxe, parce que la cour d'appel moom ala kulli haal day tontu, ala kulli haal dina tontu. Bu tontoo léegi après bu la doyul nga def beneen recours comme voie yi, comme ni gars yi wax ni ñoom Aïssata Tall Sall.
Ouais.
Ñeneen li ñuy wax dégg nañ ko waaye dinañ continuer, waaye boo doon continuer su doo commencé fi nga nar a jëm, fi nga nar a jëm. Jàpp naa ne fi nga jëm tamit amatul foo jëm parce que conseil constitutionnel vraiment su waxee léegi kan ngay laaj? Waaye da ngay laaj président bi lu gars yi wax ci loolu parce que conseil moo war a àtte. Conseil bi nee na man vraiment ngeen baal ma waaye seen yii man nekkuma ci.
Nekkuma ci, ouais.
Ah et Barthélémy Dias aussi jamono ji moom politique moo fi am. Léegi yow dañoo appliquer ay article ànduloo ci ki war a wax waxagul, doo toog nga xam fan lan lay wax.
Mais politiquement gisoon ne li mu bëggoon réussir na ko, comme ni ko Bougane Gueye Dany waxee ne police la ñu waxoon ci lañ leen bëgg a tiiñal, wane ne seen communiqué teguwul fenn.
Léegi mais am moom kay def na ko. Ah oui. Léegi Léegi loolu la léegi.
Ouais.
Parce que politique laa la wax. Mooy tey bu ñu ñëwee ñu ne leen doo leen dugg. Léegi yow yaa fi nekk naan di def différence entre Barth moo leen woo wala diw moo leen woo. La vérité mooy ñoom ñu naroon dugg, ñooñu conseiller lañ, conseil municipal lañ, bëgg nañ dugg, ñu ne leen dugg. Léegi ndax Barth ngeen àndal wala doon ànd ak moom, loolu beneen débat la. Mais ñoom loolu mooy bëgg li ñu bëggoon am nañ ko, mooy ñun daal xam nañ daal ñëw nañu tere ngeen ñu. Donc waaw, da ngeen ñu diw dafa xees wala dafa ñuul, façon on nous a interdit d'accéder lu ñu tuddee dans les locaux de la mairie de ville. Donc vraiment ci côté boobu lu ñu bëggoon am nañ ko, mooy que ne police waxoon na terewul ñu, waaye preuve baa ngi ni tey sax tere nañu. Effectivement léegi lu tax ñu tere la léegi police mënu fi nekk par exemple naan waaw c'est vrai parce que diw ak diw, mais bu dee di politique li ñu bëggoon am nañu ko, parce que effectivement dans le communiqué de la police ñoom li ñu wax ne effectivement on a été empêché, bloqué. La preuve, aujourd'hui on est encore bloqué et empêché de nouveau parce que Barth daa bëgg a dem defi point de presse. Léegi jaar na wala jaaruwul, loolu ñoom duñ nekk ci débat boobu.
Sawla, dégg nga démb Bougane Gueye Dany bi muy yëkkatee kàddu di soutenir ki nga xamante ne ni moom moo di Barthélémy Dias, surtout li mu wax ci kaw police ak gendarmerie.
Waaw, li mu wax ci police ak gendarmerie, man dama jàpp ne moom mooy tappale. Bu amee kuy jaxase wala kuy kàcc, moom la. Parce que tere nañ ma jàll ak seen taxawaay moo tee ma jàll, leneen la. Man dama jàpp ne keroog même bu fekkee police dafa taxaw, xam nga man damay gis nga man baat yi, les mots dañu am sens. Fatou, su ma doon dem kee taxaw tëj bunt bi ne ma doo jàll, ak may waadee dem gis Cuun tëj bunt bi toog, bàyyi fi caabi ji toog, ma toog, man Cuun terew maa jàll. Feeg dew ma bay franchir mbir mi te réew maa jàll. Maanaam li ñu bëgg, li ñu ci jublu pour tiiñal police ci jour boobu, police teew leen a jàll lay jàpp. Man ñoom nag mën nañoo jàpp gis bu disposition police ñu tiit wala mu am yeneen raison mu tee leen a jàll, mais police fekk jàlloo mu teelaa jàll. Man damay jàpp ne teewulaa jàll parce que acte bi moo ci am solo. Boo demoon porter plainte tey ne dama doon jàll, kii teemaa jàll, loo may wax? Kee ne la non, teew ma koo jàll. Ñu ne ko loo def? Est-ce que da nga koo bëmax? Est-ce que da nga koo wax ak moom ne ko doo fi jaar naa? Mu ne non, damaa taxaw rek. Lan lay wax? Fatou, gis nga même bu dee dañ koy politique du jàll. Man dama jàpp ne même liñ ci bëggoon amuñ ko. Mën naa ne xaw nañ ko ci am tuuti, mooy ñi leen bëgg a défendre am nañ matière pour défendre leen, mais loolu sax dafa faible pour di ci wax. Loolu mooy li nga xam ne moo am ci mbir mi. Bougane dégg naa ko démb, même biñ ko laajee ci wàllu pour nga xam ne seen diggante dafa doy waar, mi ngi naan ci ñi ñu fa teewal sax suñu nangamee. Déglu daal di waxaat waaj ne ko déglu mu baax, daaw da waale moo koy daaw da macha Allah. Mu ne ko ca ña fa teewal kii laay wax Takku Wallu. Su fekkee ne kii sàmm sa kàddu suñ defee kon ñett rek leen fa teewal. Kan lañ soupçonné ci ñett ñooñu? Kan lañ wóolu? Est-ce que Pape Djibril Fall mi jël place su Bart la da leen a neexut, wala ndax Anta Babacar daa bëgg a def lu gën a responsable, wala Seex ti Seex Yum la? Ñett ñi lañ fa am de. Kan lañ ñaaw njort ba buggaan tax mu yëkkati?
Anta lu tax waxul ci mbirum Barthélémy Dias?
Ah, moo ma jaaxal de. Waaye yow gars yi, yow kaay mu wax la nag, Cuun nit su lay défendre da lay défendre ci lu am njariñ ak lum la bëgg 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 bëgg. Man de Yàlla xam na ne.
Mais boo ko défendre aussi mën nga ko soutenir.
Waa déet, soutenir pour lan? Nit ki boo koy Déedéet, non, xam nga tey nit boo koy soutenir, bu fekkee da ngaa doon ku responsable.
Parce que depuis boobu ba léegi.